Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Mandiaye Seck mu bënn ay gëtam di tuur ay xéewalam bi nga xamee ne dafay wax ci baay ba Ousmane Seck. Moom Mandiaye Seck ca plateau guddi gi nga xam ne moom lay DJ Yves di amal ca DTV. Mandiaye foofee la taxaw di wax ci Ousmane Seck naan: "Sama baay dama koo bëgg, sama baay dama koo teg fu kawe kawe, sama baay itamit dafa am lu ma jaral, dama génn këram ngir daw uti ji, te jàmbaar dawul, dafa uti ji doole. Sama ut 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 lépp moom laa bëgg a teral, moom laa bëgg a indil teraanga, moom laa bëgg a wàcce aw coonaam, ndaxte gis naa fi mu jaar, gis naa itam li muy daj ci man. Man daf may woo di ma conseiller, di ma xamal ni ma tegal sa tànk fii, waxel ni bul dugg ci lii, te itam moytul ma lii." Loolee lépp moo may wax ak li may dénk. Moom sama baay boobule dama koo fonk te dama koo bëgg. Ba muy wax ci baayam ba Ousmane Seck, mënatul àggale ay kàddoom, ci la daal di tàmbalee jooy ba sërxët ci plateau bi le. Moom Mandiaye Seck moomu le, ginnaaw ba mu daanelee ay jooyam, dafa ni: "Man soxorewuma benn doomi aadama. Képp koo xam ne nar naa laa soxore ci li nga am, képp koo xam ne itam nar naa laa gàllankoor, sama xolu kiñaan dal ci sa kaw, Yàlla na njëkkee ci man." Moom Mandiaye Seck ba muy wax itamit nag ci plateau boobu la, yaayam dal di dugg en direct ci plateau bi, di ko ñaanal, di ko tagg ak di ko kañ, xamal ko ne ko diggante yaay ak doom mënul ñàkk yenn saa yenn xaati goñ yi. Kon nag am na ci loo xam ne bu ca xewee, képp koo xam ne saw yoon nekku ci, keccet ci sa bopp. Mandiaye Seck nit ku baax la, nit ku ma gërëm la, te itam maa ngi koy xamal ne ko bu mu am benn yoon lu muy stressé. Maa ngi koy xamal ne ko itam maa ngi ci kanamam, maa ngi ci ginnaawam, aw askanam itam ñu ngi ci ginnaawam, te itam jatu nañ ñu socc takk suñuy ndigg, fas yéene koo dimbalee, fas yéene koo gunge ci li nga xam ne ci la nekk. Te tamit nag ci kanam kottu ci la jëm. Moom Mandiaye Seck bi yaay ji di wax ci loolu ci moom, dafa daal di bënnaat ay gëtam, tàmbale di ko jooyaat ba noppi itam xamal ko ne ko: "Yow yaay booy, nit ku la bëgg laa, yaay booy, nit ku la fonk laa. Xam naa ni daal fi ma la teg kenn mënu la faa teg ku dul man. Man nag suñu borom mooy ki ma nattu, ma doon taaw ci yéen, te itamit nag am na ci loo xam ne man kottu la ko suñu borom jagleel, muy way yi may way. Am naa ay rakk yoo xam ne kenn déggu leen, kenn gisu leen, te ñu ngi dund fii ci kaw suuf, waaye man mi nga xam ne maa ci génn di way, man la ci gaa yi gën a singile." Moom Mandiaye Seck itam wax na ci digganteem ak Baye Zal, ni mu def ba Baye Zal ak moom ñu daal di fantasiro, kenn ku ci nekk jaar ci saw yoon, wuti ji leneen, maanaam sàkku ji leneen ci sa beneen wu yoon. Adamo gannaaw émission boobu la dafa gën a dal ci kaw Mandiaye Seck, avertir ko, daal di koy artu, xamal ko ne ko: "Man daal Mandiaye jaaxal na ma, Mandiaye nit ku ñàkk jom la." Adamo moo yëkkate ay kàddoom, nee na Mandiaye waxatuñu dara muy génn naan dafay defaat sortie. Mandiaye, demal nga jàng ji communication, boo mënee communication soog a génn soog a wax. Am nañu bare bari ñoo xam ne dañu maa oo di ma ñaan naan ma: "Adamo, dimbali ñu ngir Yàlla nga bàyyi mu sedd." Ku ci mel ni Bambali woo na ma, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk woo na ma, waaye bis bu ngeen ma merloowee, bis bu ngeen yëkkatee sama sàññi, man Adamo dinaa yëngal Sénégal. Am na 40 audio yoo xam ne sa yaay laa ko yoreel, te sa yaay lépp lu mu ciy wax leer na naññi. Sidi Diop mi duggoon sax, li ko sa yaay yàq ci musiba ak mbelengaan ci audio yi ma garde, bis bu ma ko génnee àdduna tukki. Yow DJ Yves, maa ngi ñëw ci yow. Bépp animateur boo xam ne dangay taxaw di jaay seytaane, su boobaa bis bu ma jugee ci seen dossier, yéen ñëpp di ngeen xam ne lépp dëgg la. Moom Adamo Boss des Negri nee na: "Barke Serigne Babacar Sy, li ma yor bis bu ma ko fësalee, li ma yor bis bu ma ko mbaddee, maanaam bis bu ma ko partagé ba ñëpp jot, Sénégal dana yàqu te itam dana tàkk tàkk jëppét la nar a def." Moom Adamo Boss des Negri loolee la avertir ki nga xam ne moo di Mandiaye, boole ko DJ Yves ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir coow li te seen yoon nekku ci. Moom Adamo nee na Mandiaye Seck li ma ko wax lu leer nañu, terew ma ko mu wax, waaye buy wax na woo Wally Ballago Seck en personne, waxtaan ak moom ci suufa suuf, waaye li muy wax ci kaw loolee laay bañ ci moom. Moom Mandiaye Seck na rek la aw peccam mbaalu ko may bis dana jot ma daal di yëngal dëkk bi, taal Sénégal. Soumboulou Bathily koor Abdoulaye Diop Khass. Soumboulou Bathily wax na lu daw yaram ci jëkkëram gi le. Moom Soumboulou Bathily ca plateau bi nga xam ne moo di Lutte TV, foofee la ñu dalal ki nga xam ne moo di Serigne Abdoulaye Diop Khass. Soumboulou Bathily ñu daal di koy dugal en direct ci ligne bi, di ko xamal ni ko: "Lan ngay wax ci sa borom kër bii di Abdoulaye Diop Khass?" Mu ne: "Maa ngi koy nuyu, moom sama kilifa googu nga xam ne aw ma kenn kudul moom, bu ma wéetee moom kottu laay gis." Moom Abdoulaye Diop Khass fi mu moo tekk ak ni mu mel, am na ñu bare bare ñoo xam ne ñu ngi wax ci moom, waaye xamuñu dara ci li ñuy wax ci moom. Moom nit la koo xam ne nit ku am kersa la, nit la koo xam ne ni mu mel man Soumboulou man rek may man kottu may ki ko xam, ndaxte moom Abdoulaye Diop Khass toogaayam boobay ngeen gis rus na sax sol ci ma aw rakkam di ko gis. Maanaam nit la koo xam ne nit ku sell la, nit ku yiw la. Li ko nit ñi di wax yépp, man jabaram maa tax ñu ko koy wax, dama koy jéggulu ci loolu le, waaye daal xam naa ni nit gënu ko ci sama jëmm, nit itam du ko mës a gën. Itam maa ngi koy ñaanal sama borom lépp luy tawféex, lépp luy taysiir, Yàlla na ko suñu borom defal. Moom.
Soumboulou ñaanal na jëkkër ji ba noppi itam daal di koy jàjjaat, gën koo teg ca kanam, xamal ko ne ko yaa nga ca kanam, nit ku sell nga, nit ku baax nga. Li nit ñi di wax ci moom yëpp daraa ci amul. Am na ci ñoo xam ne dañuy yëkkati seeni kàddu di ko teg ci aw deram, waaye xamuñu tuus ba tuus booloo jeex ci li ñuy wax ci moom. Moom mi nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass, man Soumboulou wax ji ma koy waxal tekkiwul ne sama jëkkër la, bëgg lu neex nit ñi moo tax ma koy def, waaye dama koy def ngir sama tëraayal bàmmeel, ndaxte bis bu ma faatoo man kott man dong may laloo sama loxo ndeyjoor ci fi nga xam ne moo di sama biir bàmmeel mu tàng lëndëm taxaat. Kon lépp lu may wax itam dama ciy bàyyi xel, lépp lu may wax itam dama ciy seet sama borom te bañ a wax ay kasaw kasaw ak i naxa sa kandang. Wally Ballago Seck buggul wax ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi jamono jile te tàbbi ci aw askanam, yenn critique yi ñuy dar ci kawam di ko teg ci aw ndoddam ak deram. Moom Wally Ballago Seck ci interview bi nga xam ne mu ngi koy amal di ci waajal albumam ak événement yi nga xam ne dina ko waajal teg ko ci loxoy fansam. Wally Ballago Seck, le prince des Faramareen, ba ñu ko laajee ci boobu lépp question, dafa ni man lépp loo xam ne lu bon la duma ci dugg te itam duma ci wax, na affaire yi baax te jëm ci kanam. Man lu may jëmale ci kanam ak lu rafet kottu laay bëgg di wax, te loola itam laay bëgg di dégg. Amul leneen loo xam ne bëgg naa koo dégg ci aw jur jàng wala loo xam ne baaxul dafa uuteeg mbaax. Wally Ballago Seck wax na ci date bi nga xam ne moom la war a génne album bi, muy le 19 décembre ak le 31 décembre bi nga xam ne moom lay def bal des Faramareen. Ci gàttal, Faramareen bi mu ngi yëngal, mu ngi waajal yëngal Sénégal ak ay it yoo xam ne dina ko fas yéene teg ci album bi, waaye itamit ay tournée internationale ba ci national. Wally Seck ci gàttal étalé na feuille de route bi mu nar a teg ci atum 2023. Marichou mi nga xam ne mooy koor Billy, moom Marichou moom itam daal dinay def témoignage ci borom këram, nee na Billy nit ku baax la, nit ku dal la, lenn kottu laa koy wax, ragalu ma ujje, ndax kujje lu lenn lu dul bokk wërsëg, na ma indil yaay faali ma daal di leen di uuf. Moom Marichou ragalul benn yoon ujje. Ki nga xam ne moom moo di Jibi Dramé moom ak soxnaam suñuy tuddee Mama Séri, ñu ngi fi doon yëkkate ay rumeur naan seenu diggante jeex na tàkk, abaana jeex na, maanaam seenu diggante tas na. Du dëgg, dañu doon tourner benn clip boo xam ne clip boobule ba ñu ko génnee ci lañ daal di firndeel ni seen diggante ñoom ñaar tey la gën a dox, tey la gën a neex, te itamit nag ña nga ca la ñu nekkoon, kenn mësu leen ci dindi, te itam dara dindeegu leen ca.
Jaana wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mi cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mi di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow mi rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seet lu baax sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40 ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.